Très chers internautes de Zarak Vision, ñu ngi leen di nuyu. Tey ñi ngi seet champion am ten kenn doot ko présenté, mu dëgmal combat bu am solo ci carrière am, digganteem ak Boy Yeumbeul. Ñu war a bëree dimanche bi ñu dëgmal le 17 juillet. Donc Petit Production daal koy tëgg. Mbaye Tine Junior doon xale boo am te ne bokk na ci yaakaaru làmb, am ci lu mu jógee, donc dëgmal combat bu am solo trop ci carrière am. Moom lañ seet si xool fan la toll ci dernier réglage. Mbër, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Thiandoum, waaw, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, waaw, di sant waa Gunaas, Géejawaay, ñetti mbaar, Baxdaat, waaw, di sant waa Ñàgg, Colobane, Petersen, di sant suñu waa écurie bu baax, ki si mel ni Ron Arona Sall, ñu ngi koy sant bu baax, suñu grand Lac de Guiers numéro 2, Aline Sey 2, Lirou Diane, ñoom Zil Coach, ñoom Madji Madji ak sama grand bi Ngañ, xam la, di sant sama gars yi toog fii nii yëpp. Waaw, su ma limee damay juum quoi. Gars yi yëpp ba combat bi taxawee ba léegi man ak ñoom la, boobu ba léegi lekkatuñ naanatuñu, barki si alxuraanu karim. Moo tax combat bi Thiandoum sama bakkan laa ci gar, billaay walaay. Waaw, boo yëmbal yow na nga xam ne dimanche am nga client boo dul yàqale fenn, lu leer laa lay wax nag, waaw.
Mais balaa may ñëw ci Boy Yeumbeul, comme ni ma ko waxee rek, nga am ci combat boo jugee, mun nañ sa waa gox sax dañ la mere ci combat boobu ni nga ko bëree. Tey boo ñëwaat ci combat bi, yan erreur nga jàpp moom nga def?
Waaw, combat bi man xam naa ne gars dañ maa mere, ndax bii passé damaa def mobilisation bu mag, mu ñëw jaay combat bi. Ñëpp xam nañ maa mun dab daan, waaw, ñëpp xam nañ maa mun dab daan, mais làmb mbër booy daanu xam nga cuune ngay doon. Juróom damaa waroon daan, loolu moo tax ma def xam nga yëfu cuune. Mais combat bii nii, ah, lu làmb ji laaj dama koy def, bu laajee mu gaaw, bu laajee mu yéex, en tout cas lu làmb ji laaj daal ma def ko. Moom nag mi ngi wër di wax, nee na man damay défendre, munu ma bëre, xam nga affaire yooyu noonu. Ne ko bu jour ba dina xeex, dina bëre, combat bi yàqamtiwu ma ko ba suba, waaw.
Sur le plan de la préparation, ci wàllu waajtaay, nan nga waajee combat bi?
Combat bi ni ma ko waajee, gëj naa ko préparé làmb. Combat bi ba mu taxee mën na 4 mois, ba mu taxee mën na 4 mois boobu léegi moom nag préparé na, man tam waajal naa, mais lu ma entraîné ci combat bi mosuma koo liggéey ci benn làmb. Waaw, li ma daj ci ay coono ci combat bii nii, barki alxuraan cànn musu billaay mosuma koo daj ci làmb combat bii nii, waaw.
Mosoo ko daj ci làmb. Ñaari séance nga doon def bi combat, parce que combat bi sori na bi ñu ko jàppee léegi.
Combat bi sori na, deux séances. Combat ba muy soog a taxaw 2 mois yi, su ma xëyee dem din, non, su ma xëyee dem saal ngoon ma dem din, su ma xëyee saal ngoon din, noonu laa jàppee 2 mois ba mu def 2 mois ma soog a ñëw contact, waaw.
Soo ñëw contact.
Waaw.
Loolu day wane ne avant ngay jël combat bi yaa ngi ci woon, yaa ngi woon ci dara wala?
Maa ngi ci woon, ndax sama gars yi am combat ñëpp, ay ñoom Bébelton, ñoom ñëpp, moom ba mu amee combat maa ko doon entraîné, maa moom ñoo ko waajalandoo, ñoom Mathia Pereira, ñoom ñëpp seen combat ñoo ko waajalandoo. Waaw, te boobu léegi maa ngi ci, bàyyiwuma de, waaw.
Mais sa combat ak Dab Daan, dañ def benn seetlu, mel ni mystique bi da nga cee focaliser woon de trop.
Non, làmb jooju pourtant nag liggéey naa si de Thiandoum, waaw, liggéey naa trop, waaw, mais mystique moom moo nekk loo xamante ne nii moo tax instant bi combat bi non bii moom Thiandoum nañ bàyyi wax ji rek ba jour si. Waaw, bii moom incha allah, bee moom damaa juumoon rek, waaw, damaa juum, mais bu dimanche nañ xam ne sama digg na mag Dab Daan dama see juumoon, waaw.
Physiquement mel na nga liggéey ba ngeer, nu mu demee noonu?
Waaw Thiandoum, ma lii moom ma jig si làmb. Ñi ma xam dëgg, man su ma entraîné ba ngeer damay am doole, mun naa bëre ba suba te damay gaaw répété, ndax man xam naa sama bopp, man su ma diisee rek du ma arrangé quoi. Waaw, loolu moo tax soxla ma yenn poids yi, man damay entraîné ba wow kongu ñëw taxaw, mun naa bëri ba suba, waaw, loolu moo may arrangé quoi. Waaw, loolu moo tax ma wàññi poids bi, waaw, liggéey.
Ni ngay waxee nekk adversaire da nga ko mere, mais moom tamit daa am ci lu mu jugee de, ci defet la jugee te amul droit def erreur.
Waaw, seeraat naa ko démb open de presse, man boobu ba combat bi taxee ba léegi mun naa ni benn yoon laa ci wax, muy man ak yow, benn bi saal ak bii. Xam nga instant yi combat bi defuma dara, open de presse defuma ko, waaw. Démb nag seeraat naa ko, wax ji bëri na trop, nee na jour làmb ja su ma dawul damay dee, waaw. Di wax ne la booy yëmbal le 17 incha allah, bis boo dëggalee sa bopp dama lay dóor ba nga tëdd. Man Mbaye Tine maa la wax loolu, te yow mënoo maa daan, yow mënoo maa daan, yow boo yëmbal mënoo maa daan ci làmb yow, waaw. Te bu jour ba nga koy xam. Boobu ba léegi yaa ngi wax na ma ni tekk, boobu ba léegi yaa ngi wax ma ni tekk, waaw, mais le 17 naa leen ni am nga combat boo du yàqale fenn. Boo yëmbal yaa ngi soog am combat, yow ñi ma bëree yaa si gën a tuuti, yow ñi ma bëreel ba ma daree bëre ba léegi yaa si gën a néew doole yow boo yëmbal, waaw. Moo tax yow yemoo ma fii, Te bu jour ba di nga xam lépp dëgg la. Barki Serigne Bam, naa la duma, naa la daan. Di nga xam ne combat bi dama koo soxla. Combat bi dama koo soxla, sama bakkan laa ci gar. Loolu moom na la leer. Waa Guédiawaye dañ koo soxla, waa Petersen soxla ko, waa Colobane, waa Ñàgg, waa Kër Massar, ñëpp a ma mooy loolu quoi, ñëpp a ma yab. Waaw, càndu man mooy loolu quoi, man mbaru dëkk laa. Càndu man ñu nekk sama ginnaaw ñoo bëri. Waaw, man mbaru commerçant yi laa. Moo tax man heure su may bëre man damay sóor lu bëri. Wër na Serigne Ba, moo tax heure su may combat sama bakkan laa ci gar. Damay ngemb, xam nga damay entraîné, waaw, ba bëgg a dee. Waaw, ndam nag Yàlla suñu borom moo ko yor quoi. Mais maa ngi ñaan Yàlla bu dimanche la sita, waaw, dimanche bu jour ba, Yàlla na ma Yàlla suturaal, Yàlla na ma Yàlla may ndam si kaw Booy Yëmbal.
Mais bu leen xoolee seen taxawaay, mel ni moo la xaw a suur relance tuuti, est-ce que duma ko dina yomb?
Booy Yëmbal, waaw, bañ a ko yomb, kooku di tapet, kooku tapet la. Booy Yëmbal ragal la. Waaw, te bu dimanche bis bu taxawee dama koy dóor mu daan. Loolu maa la ko bindal téere. Waaw, bis bu taxawee bu ñu xeexee ma dóor ko mu daanu. Combat bëgguma sax jàppante. Waaw.
Combat bi lan lay représenté?
Sama combat dab daan damaa ñëw, xam nga xeexuma ko waa. Te man Mbaye Tine ku ma xam ci làmb xam ne waaw, man damay xeex ci làmb, damay xeex. Waaw, man du ma réguler benn góor Yàlla, damay xeex, damay bëre. Mag dab daan nag, xam nga daaw nu mu fa demee ma ñëw, xam nga sama loxo yi ñu téye ko jógul sax. Billaay walaay, mais bii incha Allah ba le 17.
Combat ban tolluwaay la am ci sa carrière?
Waaw, combat bi moom dëgg Yàlla combat bu ma gën a fonk la. Combat bi xam naa su ma ko gañee, xam naa fu may yóbbu si làmb bu baax a baax a baax. Waaw, ndax Booy Yëmbal champion la, ndaanaan la, bëre naag ay champion, xam nga la xam nga te am na tur ci làmb, làmb xam na ko. Kon kooku boo ko daanee ci làmb am na fenn fu mu lay yóbbu. Waaw, li mu nekk champion moo tax ma jël ko. Démb déglu naa ko, nee na ma dama koo laaj. Yàlla xam ne man billaay mosuma taxaw laaj Booy Yëmbal. Damaa voyage ñëw, Fallou Ndiaye woo ma ne ma sa combat Booy Yëmbal petit moo ko bëgg. Ma ne ko un, mu ne waaw, ma ne ko waa coojuur même fii ak 2 jours. Après ci laa ko waa naka waa coojuur mën naa jël combat bi, mais mosuma laaj Booy Yëmbal. Booy Yëmbal am ay huit defet, lu ma koy doyee?
Non, ndaanaan la de, amul huit défaite de.
Ma kooku am huit defet, kooku daanu ba tas nga naa ma nii. Booy Yëmbal ka la daan ci làmb kan?
Non, ndaanaan la.
Xeeru ngor fi la ko daan, muy wër naan ay moo daan xeeru ngor. Ah, maa ngi moom mooy loolu. Maag Booy Yëmbal nee naa ko bu xam nga waa, nee naa ko bu jour ba dina xam defet moo ñu boole, maa moom làmb boole wuñ. Defet moom boole ak Booy Yëmbal, mais du làmb. Waaw, te le 17 laa koy confirmer incha Allah.
Ci wàllu mystique, waajtaay foo ci toll?
Pare nañ wàllu musique moo pare nañ, dugg nañ fépp fépp foo xalaat fuy maye ndam rek. Man Mbaye Tine dugg naa fa, boo bëggee dégg-dëgg. Waaw, waa Waalo, waa Seedo, Casamance, Ziguinchor, Bignona, Sédhiou, Karantaba, ah Thionck-Essyl, Mlomp, ah dem ba Fatick, Mbassis Log, Foundiougne, Thiaré, ah Sokone, Gaga Mody, Gaga Bokar, ah dem ba Sumlok, Thiaré Log, Mbam Log.
Xanaa dese doo dara ko.
Moo foo ne dugg Diofior, Djilass, Fimela, Ndangaan, Diofior, Mar Lodj, Mar Fafaco, Mar Sulo, dem ba Djilor. Barki Sëñ Ba, lamb ji fépp boo xalaat dugg naa ba laa lay wax nii.
Avance bi xanaa desul dara.
Ama dafa def dara, waaye ama day dara. Combat bi liñ ma may ëpp na 1 million, lépp laa ko def ci combat bi. Bëgguma ci dara, ndam rek laa ci bëgg. Waaw, Booy Yëmbal dina xam ne xoola am na client bu dul yàqale fenn. Am na combat de, bis bu yaakaar moom bu ñaan mi ngi nax boppam. Ba jour ba wéeb bi kay da koy dal moom. Foo jaar ma dugal ko ci compte bi. Leer laa la wax nag.
Wéeb bi comprendre ma de.
Non, moom maanaam léegi dama génne logo bu bees, léegi damay wéevaate. Da nga naan nii ma wéef la, sa compte bi laa la koy dugalal. Waaw.
Te fu mu jaar dina ko transfert dina am.
Moo force dama koy transféré, dina ko jël la wéef boo yëmbal. Wéef bi di nga wéef bi dina ñëw de, xoolal sa compte rek.
Combat bi dem nga ci bango wala liggéey nga ci bango combat bi?
Léegi mu fees dell ah. Waaw, liggéey naa ci pango, xanaa gisoo vidéo yi. Laay la la la, waaye sa waay semaine bi xaw maa rey, sa waay moom xaw a wàññi nii sax. Barki Sëriñ Bamba, daf maa liggéeyloo ba mu bëgg a dee. Waaw.
Nu ma la gisee daal dafa mel ni pare nga ci côté yëpp.
Billaay walaay pare naa, bu doon léegi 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 nii sax pare naa. Waaw, moom mi ngi wër di wax rek, mais billaay walaay maa gën a entraîné. Maag Booy Yëmbal ku gën a entraîné, Issa Mari ku gën a daj ay coono ci combat bi, ah Yàlla na Yàlla may ndam. Billahi wallahi wa taala.
Alors ñu wax ci côté mobilisation, parce que combat passe gis nañ mbooloo bi nga andi, fan nga toll ci côté mobilisation?
Waaw, wàllu mobilisation pare nañ, ndax 3 blocs bi lañ ma jëndal ci combat bi, 300 tickets. Waaw, di woo waa Gunaas, ñoom ñëpp ñu génn, billet yi dañ koy joxe, xam nga. Waaw, ñu génn ñu dem stade, waa Baxdaat, ñetti mbaar, Waa ñàgg tamit ñu ngi waajal sama kër mère, ñu ngi waajal bu baax waa station Touré. Xam nga ñoom Babi Muntaga, gars yi maa leen sant bu baax, waa Alba xam nga. Thiandoum di gërëm na ñi may jàppale ah. Thiandoum man commerçant yi dañ may dooleel. Ki si mel ni Bokum Botel Salim. Waaw, kooku maa ngi koy sant bu baax, may na ma xaalis bëri. Isaa may dégg, maa ngi sant sama benn gaan commerçant bu ndaw la nag, Alaaji Guèye, may na ma xaalis bëri si combat bi, war na Serigne Touba. Maa ngi sant may sa sant Yàlla bu dik ñoom Njoogu. Maa ngi sant commerçant yëpp, su ma limee rek may juum. Billaay walaay, ñëpp a ma jàppale si combat bii nii, ñëpp a ma jàppale, ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, maam góor, waaw, magu duubul, maa ngi koy sant bu baax. Maam góor jàpp na si combat bi. Waaw, maam góor maa ngi koy sant bu baax. Waaw, sama waay la, sama lépp la. Waaw, kor yo mais Thiandoum maa ngi sant sama gars yi yëpp, ku si mel ni Amen Mari, sama grand bi Ngañ, ñoom Buree la, Buree la ah, ñoom Majji Majji Taaliba Seex, yaa may dégg, Sall Ngaari, Seex Baye Fall, kii moom ba combat bi taxee ba léegi, barki Serigne Bamba amul jàmm ak naay suukar, ñoom bébé Eldon Rekoba, surtout Rekoba sama doomu ndey Rekoba tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat, defal ko ci ndam.
Non bu jarul sant waay. Dëgg la.
Sama combat bi sonn na trop, dëgg Yàlla. Di sant double moteur l'enfant chéri de Ngoundiane, Cheikh Omar, maa ngi koy béggee bu baax, di béggee ñoom Ngenda, ñoom Modou sama chauffeur, ñoom Taaliba Cheikh géej waay gépp, ñoom Sall Ngaari, xam nga waaw géej waay gépp di ñaanal waaye kii wàlla booy am combat incha allah suba caabi ji maa koy joxe. Damay daan jox Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné daan jox Baye Ma Ndiaye caat bu Waalo.
Non, dimanche. Yow dimanche la.
Man dimanche laay bëre, maa koy ubbi.
Waaw.
Papa Dia sama doom day, di ko ñaanal ndam si combat moom ak Mor Kankang, maa koy ñaanal ndam lu sedd guy. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam si combat moom Mor. Waaw, di sant waa Guédiawaye ñëpp, maa ngi gërëm la dëggee numéro 2 na jàpp na si combat bi si côté bépp, côté boo xalaat jàpp na si, ndax ndeysaan daf maa yërëm quoi. Saa su ne muy yëkkat téléphone di ma woo, xam nga, di ma conseil. Alioune Seye numéro 2 tamit ba combat bi taxawee ba léegi maa moom fan yëpp ñoo nekk fi si géej gi di liggéey, maa ngi koy sant bu baax. Alioune Seye 2 sonn na si combat moom tamit, maa ngi koy sant. Maguette Seck maa ngi koy sant moom tamit jàpp na si combat bi. Macha Perera tamit moom tamit ba combat bi taxawee ba léegi musculation ñoo ko ànd, maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant xam nga sama coach bi Jéeri Jéeri Jéeri, maa ngi koy sant bu baax, Jéeri bu GSP tin bu mbas yi, ñoom Abu bu Louga, xam nga sama mafia bi quoi. Gars yi xam nga gars yi moom combat bi moom Thiandoum seen bakkan lañ ci teg, te bu jour ba nañ xam ne gor dëgg lañ ko sekkal, man gor laa, te bu jour ba lañ koy xam incha allah le 17 Thiandoum. Waaw, gars yi dañ ñëw jàpp si biir fi mu ne, xoolal kaar yi ñoo des, kaar yi ak añ yi, waaw ñoo leen jàpp si combat bi. Dimanche warul yomb de, géej waay yëpp a war a dem stade. Waaw, na si gars yi jàpp, na si gars yi. Iba Mar dañ ko war a duy, Iba Mar maa ko moom Thiandoum, Iba Mar maay borom, bari Serigne Bamba, te bu jour ba di nga xam ne Iba Mar maay borom.
Mais sa adversaire day mobiliser tamit.
Waaye boo yëmbal, waaye kooku, waaye moo kooku di jaay benn bol, kooku day dara yëmbal yëmbal mooy loolu, yëmbal la sama gaan fa ne, mais moom bu jour ba day xaar moom la 17. Waaw, dinaa ko duma, naa ko daan.
Maa lay jaajëfal.
Waaw Thiandoum maa lay sant di la gërëm, ne la nag mere naa la trop.
Lu tax nga mere ba?
Sama doom bi ah li nga def lay tuxu, waroo tuxu, waroo tuxu, yow suñ doom ndey.
Ah non, liggéey la rek. Non, liggéey la rek.
Maa ngi sant ñëpp gaar waa Gunaas, ah maa ngi bëggee ñëpp commerçant yi, sant naa ñëpp, gërëm naa, jàpp ngeen ci combat bi.
Dëgg la.
Waaw, di leen wax rendez-vous na le 17 incha allah, ah di woo ñëpp waaw.
Voilà, mi ngi noonu am Cheikh mu nekkoon Mbaye Tine Junior champion bi. Tey moom lañ seet si woon fu mu toll ci dernier réglage yi. Diggante ak Boy Yëmbal, Petit Production moom moo ko tëgg, di jox gars yi yëpp rendez-vous dimanche bi nga xam te ne moom lañ dëgmal le 17 stade Iba Mar Diop. Di jaajëfal ñëpp, tous les fidèles internautes ak le grand technicien Amse, di leen jox rendez-vous dimanche incha allah.
Sama doom day di ko ne ko bu combat bi jeexee damaa bëgg mu takk jabar quoi, bu rëy la waaw.
Kan Buré? Ah baax na.
Sama doomu ndey nga.
Ba léegi waa Pikine laa de, yow ngeen xam lool.